Waaw, dëgg da laa jàpp, maa ngi fi.
Koor bi kay waxuma la jàpp waaye.
Waaw, nga koor de.
Suba ba léegi maa ngi si biir karang karang waaye soow bi def affaire yooyu noonu, billaay.
Ah, yaa ma soos. Maa ngi fi.
Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Sant.
Alhamdulilah. An seen waa kër?
Ñu ngi fa.
Ñu ngi foofu. Maa ñu ngi si jàmm.
Ñu ngi si jàmm, alhamdulilah.
Ah, alhamdulilah. Soow ñaar?
Ak ñoom 20.
Ah. Namm naa la de.
Maa ngi nii rek.
Ah.
Ñàkk solo.
Alhamdulilah. Tabarkalla. Yaa ngi si jàmm bu baax?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Waaw. Xaaral ma dolli la sax.
Baax na.
Ah. Waaw. Yàlla la war a jaay lu baax lu jar.
Yow kon naa def ci jaay ko.
Ah.
Nga nekk sama client, ma jënd.
Waaw, jox la ko 200, 200.
Eh.
Waaw.
Merci.
Merci kay. Na nga def nag?
Maa ngi si jàmm.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Yow fii nga dëkk ci koñ bi?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ah. Mbaa sori woo?
Non, non, sori.
Ah, jàdd rukk bii rek.
Waaw.
Ah, nan nga tudd?
Amina.
Amina. Ah, yow tur gi neex na de.
Yaa ko dàq.
Amina. Ah.
Sama soxla dàq.
Ah. Ah, boo la wax loolu waay.
Sama soxla.
Yaa ngi woor?
Waaw, maa ngi ci koor.
Ah, feeñul de. Ah. Yow mel na koor gi da nga gën a leer sax. Waaw. Wallaay, dafa mel ni nga gën a leer de. Waaw.
Merci.
Waaw, na nga def, ah. Jël, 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 jël.
Ay, yow dama koy may.
Jëlal, jël. Ah, yow tam, yow xam nga yow suma xarit nga.
Merci beaucoup.
Sama waay nga baax, baax, baax.
Merci.
Waaye yow, mun naa am sa numéro téléphone, sa numéro téléphone?
Waaw, léegi nag su ma fi ñëwaatee à la prochaine naa la ko jox.
Ah, prochaine nga defal.
Wala jëlal, jëlal.
Ah.
Jëlal la.
Jox ma foofu. Xaaral ma génne sama portable. Yow xam nga yow fokk ma lay dégg daal nuy def ay genre waxtaan yooyu.
Waaw, da ciy baax.
Ah, am nga kii? WhatsApp, WhatsApp.
WhatsApp la ñuy wax.
Waaw, WhatsApp, waaw. Waaw, defal foofu numéro. Donc olof dafa baax de. Waaw kay. Fii la de. Waaw, baax. Xam naa ne bu ma wàccee rek.
Incha Allah.
Danaa la woo, dégg nga? Waaw kay, jërëjëf waay.
Bon, baax na. Dama xaw a biddanti quoi. Baax na. Baax na.
Ndiaga, Ndiaga, yow yabaate nga trop, Ndiaga. Ndiaga, foo nekkoon weer bi nga naan dama xaw a biddanti? Bu nit ñi tëddee doo tëdd, da ngay nekk ci néeg bi di koore dugg lu sa yoon ñëw. Ah? Ba léegi kere ba léegi toog ba ay 11 heures midi ngay doog a ñëw nga naan baal ma sama lii moom dem. Ah?
Góor ngay wax rek.
Dama gën a xam ne foofu laay wax, bu dee jigéen nga nga wax, bu dee jigéen nga nga wax.
Xamal ne góor ngay wax rek. Man jàppale nit rek kenn du ma si yàpp. Waaw, jàppale jaay, jaay la soow rek kenn du ma yàpp si loolu.
Waaw, baax na. Kenn du la yàpp ci loolu. Fii da ngay mën a liggéey normal. Boo mënul liggéey normal nga ne mënu liggéey normal, nga xam nan laa def ak yow.
Cheikh Sow moo.
Waaw.
Cheikh. Waaw, mooy tooñ nit ñi quoi, Cheikh. Waaw, Cheikh. Cheikh Sow moo tooñ nit ñi, Cheikh. Tax na pël yi fu yi ñëpp ci yabaate yi nit ñi.
Ah, Cheikh Sow tooñul kenn. Cheikh Sow bañ kenn tooñ kenn moo tax muy def lu muy def. Moo tax mu jël soow bu baax bi jox ñu pour ñu jaay am suñu xaalis, soog a mën alal jàmm. Waaw, Cheikh du tooñ kenn. Cheikh fii bu fii ba gerte am, da leen di jox soow. Ñuy liggéey. Waaw. Ni ma koy jaayee xam nga, kopp 10 dërëm, ñaari kopp 20 moo koy jaay.
Léegi bu dee am na kuy leb nag?
Kenn lebliwul kenn, yow ñu doog a commencé ñuy leb. Ah, lebaluma kenn, ku mun jënd, ku mun bàyyi foofu soow. Soow bu ñëwul kenn, soow Cheikh Sow. Yaa ngi may dégg? Waaw, nga respecté place, nga xam ni ngay jaay, nga bàyyi foofu, bàyyi caaxaan bi, bàyyi waxtaan bu bari, wax naa la.
Ñu fexe daal lu mag di waxal xale na ko def rek.
Non, loolu laay wax, man lu dul def du la ko wax.
Ñun ñëpp nañ bàyyi fo bi, bàyyi caaxaan.
Waaw, waaw, waaw. Yow laay wax ne yow bàyyi fo, bàyyi caaxaan. Waaw, man damay génn léegi.
Ak yéen.
Dama am sama kër xarit bu may dem.
Ah.
Waaw, dafa am lu muy jënd foofu, maa ngi ñëwaat. Waaw, waaw, sama tante ñëwee nga ne ko, sa tante bu ñëwee nga ne Nee na.
Ma wax ko de. Waaw.
Sama nijaay nee na dafa am fu muy dem, xam naa ne ay booru 9 heures, 10 heures.
Kon 5 heures ma tëj ko quoi, 5 heures.
5 heures la. Boo tëjee 5 heures, kan ngay jaay soow? Yow koor la nu nekk. Ay ngoon bi la ñuy soxla soow bi nga tëj. Da ngay jaay bu 8 heures, 9 heures nga tëj.
Man bu ndogu jotee ma dem.
Bu ndogu jotee nga ndogu fii.
Man ndogu si cere bi ak soow bi, cere bi.
Yaa xam, bu la neexee nga doon cere soow wala nga wut café meew. Wutal café meew.
Waaw.
Waaw, café meew moo gën ci ndox. Waaw, boobu dégg nga.
Waaw.
Waaw, wax naa la.
Merci.
Ndiaga.
Waaw.
Li ma la wax, bàyyi
Non, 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 bu la si dara neex si. Man naa ko gérer de.
Gérer
Naa gérer njaay mi quoi, barki sëñ Modou la ñaan dama koy gérer.
Baax Sëñ Modou la ñaan dina ñu yónni kii ndey bi.
na gérer njaay mi quoi. Waaw.
Waaw, jabaram.
Waaw.
Waaw, pour ñu jaay ko.
Waaw.
Bu ñëwee nag jaay ko.
Moo koy gérer, mooy gérer
Waaw, jaay ko jar. Moom Cheikh Sow neex soow, neex soow rek la jaay.
Waaw, moo koy gérer.
Moom boo waxee mu demal ci ardu neex soow, soow Cheikh Sow. Waaw, sëñ Modou.
Donc ci kanam.
Waaw, ci kanam. Maa ngi ñëw.
Waaw.
Ak bismillah.
Nuyu ma fi nga jëm quoi.
Waaw, jërëjëf.